Ministre dafa ñëw contre-feu, ñëwaat live diversion ci Sénégal bi génn ci pays des PMA. Mu nekk un débat, mu choisir, il sait choisir ses heures. C'est un politicien très fin, hein, intelligent, hein, stratégique, Ousmane Sonko. Ku xam sénégalais yi, ku miin sénégalais yi, ku jàng sénégalais yi, kuy wax ak sénégalais yi, c'est ça. Ma boo koy xool ci politique la Ablaye Wade waxoon, man laa gëm ne ni mu bi ma nekkee ndaw dafa mel ni dama gis sam bopp ci Ousmane Sonko. C'est ça, Ousmane loolu la nekk, parce que fexe na ba dugg ci thème bi tey, fexe na ba jël coow li. Mais li coow li di bari bari, balaa may ñëw ci moom, ma jaajëfal le maire Demba Diop Sy bu Tivaouane, parce que ita dafa def benn exercice bu mu defoon daaw le 31 décembre. Mooy chaque année le 31 décembre, il invite la presse, def audience publique, inviter la presse, faire son bilan, expliquer fi mu jëm ak fa mu jëm ak budget bi ak li mu waajal ak problème yi. Def na ko 31 2023, 31 bi 2020 bii di jeex nii, muy deuxième exercice, muy le maire, muy exercice de bonne gouvernance ak transparence ak contrôle citoyen. Benn bi benn télé la woon kase ak Dammel ak benn rajo bi yoon, mu def ko avec toute la presse locale, ñëpp toog, mu expliquer fi mu jëm. Parce que ces genres d'exercice, Talla Sylla daf ko réussir woon à Thiès, doon def audience chaque 3 mois, 100 jours. Talla Sylla day ñëw indi citoyens yi, teg leen. Première bi mu ko mujjee njëkk a def, waa Fadel Barro la invité woon, te day indi beneen juge bu jógee feneen. Donc Demba Diop Sy di ko def Tivaouane, te man dama bëgg Tivaouane, j'aime bien Tivaouane, muy suma dëkk. Le maire de Tivaouane, du ma ko xoolee maire, dama koy xoolee suma sëriñ, parce que du n'importe qui mooy doon maire Tivaouane. Ma di ko ñaanal ci loolu moom Demba Diop Sy, mu nekk un maire et père en même temps, di jàppale dëkk bi ba pare nekk nag koo xam ne ni njaboot Seydi Hadji Malick xam nañ ko, xam njëriñam. Ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam, di ñaan exercice boobu Yàlla na law ci maire yëpp, ñu di ko def ñëpp. Kazalika aussi, je vois l'autre maire là de Khombole, Magueye Boye aussi, je vois que c'est un maire buy def ay actions yu am solo. Donc pour revenir ci li Ousmane Sonko wax, li mu def live expliqué, Ousmane Sonko dafa di kilifa gu napp ci njaboot. Man dama ko da côté boobu dafa ma neex. Xam nga li olof naan napp, dafa napp ci njaboot, dafa bëgg njabootam, parce que dafa wax ni dootuma nangooti sama njaboot ñu leen di jàpp di leen laal. Mooy ba muy artu Tëngéej, ba mu dellu si waatee ñibbi si, fekk joxoon leen convoqué pour songu Barthélemy, mais dootuma nangooti sama njaboot. Te Ousmane Sonko dafa am njaboot boppam qui lui ressemble. Ni Ousmane mel rek la njabootam mel, nim leen yaree rek noonu la njabootam yaroo. Parce que moom fàttali na ko démb, nee na biñ ma attaqué, biñ may jàpp, si la Bassirou bind lettre songu magistrat yi. Lan la Bassirou waxoon magistrat yi? Loolu du Moustapha Diakhaté tolloowul de. Moom dafa ne magistrat yi yéen a ngi koy dibiteri, dafa leen tam. Lettre boobu moo yóbbu Bassirou Diomaye bañ jàppee Ousmane. Moom nettali na ko démb, xam nga moo ko waxoon sax ñi ne ma nii dane bu ñu fàtte ni sax biñ ma jàppee si le président actuel bi bindoon lettre bi ko yóbbu kaso. Kon kan moo doon njabootam? L'actuel président si njabootam la bokkoon. Moom moo ne gatsa gatsa, moo ne Samuel Doe, moo ne mag kilifa yi ñi ngeen gis waxuñu ci système bi la. Bu ngeen gisee oustaz, système bi la. Bu ngeen gisee genre imam bu def, système bi la. Moo leen ko yare. Booy yi tamit loolu la ñuy tari, moom la ñu jëlee pouvoir. Léegi nag ñaar mooy am, mooy booy yi aussi dañoo jël pouvoir, ñu jox leen, ñu dañu yóbbu nit pouvoir, ñu bokk ci pouvoir bi, ñoom it dañuy gouverner ensemble. Waa Pastef yi dañuy gouverner ensemble ak ñoom, parce que moom ci boppam amuloon ay militants, ay fanatique la amoon ak ay taalibe ak ay inconditionnel. Moom wax na leen ko, nee nañ almujahidin la. Dégg naa président assemblée mos ko wax. Mu dama wax ma ne Idriss Seck moo ne Wade la seule constance, nous sommes tous des variables. Loolu victime la ci mujj doon un leader. Man loolu ma bàyyiloo parti, absence démocratie interne. Ousmane day taxaw di wax, ñëpp di déglu. Ñu ne bu waxee ba pare dëgg la lu mu waxagul. Mais Ousmane Sonko bi ñu waxee ci xalif généraux yi, Cheikh Oumar Diagne génn na live. Man loolu sama bakken laa ci tegoon, ndax xalif yi laa yaakaar def. Est-ce que tax na mu génn live? Est-ce que tax na mu génn def réaction? Génnul.
Bi bato bi gaal yi di dem, ñaata moor ñoo am? Est-ce que génn na taxaw def live, wax ak booy ne leen delluwaat leen, jox leen un message? Mais bi barki démb bi ñu jëlee 75 gendarme yóbbu ko buntu kër Maïmouna Ndour Faye, muy jigéen joo xam ni permettre moo tax ñu xam Bassirou Diomaye Faye, moo xam ñu xam ñu bari waa Pastef, ibbiloon leen télévision. Promotion Bassirou Diomaye ci 7TV boobu la jógee. Moo jëloon stage xale bi ñu jox noonu tey télé boobu muy wër yónni bëgg Excaf ak indi leen ay problème. Xale boobu fa mu stage, mais 75 gendarme ñoo dem foofu. Dafa tax mu génn live ne ci njabootam lañ. Taxul mu live benn yoon la live, mooy bi ñu nee gaañ nañu ay nitam Saint-Louis, c'est la taxaw live wax li nga wax, taxaw ne président de la République bu la say noon di gërëm.
Nga xoolaat sa bopp.
War ngaa xoolaat sa bopp. Waa léegi kan mooy wax nañu yedd? Ku ñu yedd? Ku ñuy yedd? Déggoo ma, dafa napp ci njaboot te njabootam dañ ko nduru te dañ ko bëgg. Ba mu ko defee jour boobu la joxe feu vert. C'est-à-dire loolu mooy li nekk, parce que taxul mu def kii bi ñu nee taj ba mu taxawee wa ba ñu ne lu ngeen di xaar pour jàpp Lat Diop. Dañ ko koj nañ ko ñetti yoon, tuumaal ko te Lat Diop a ngi fële toog ci ngorom. Ñu ngi ko téye te kenn attewu ko. Samuel Sarr ba mu feeñee ci atel taxaw taxawaat dëgëral position am. Beneen nit dem na porter plainte Samuel Sarr. Samuel a ngi tëdd fa te Samuel daa plainte di ñu teg fële plainte am indi keneen. Samuel Sarr a nga fa tëdd te yore monter entreprise centrale. Maa ngi sëñ Abdoulahad Maram Bousso mu ne bu ñu ko bàyyi, bu ñu ko mënul kii, nañ ko indi Touba mu defaral leen centrale, parce que li am ci consommation Touba courant yëpp, Samuel bu génnee war na leen fa mën a defaral centrale ndax taalibe la. Waa léegi Khadim Ba, Moustapha Ba, ñeneen ñi ci nekk ñëpp ñi ñu jàpp, Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté kan moo ki ne nañu ku wooteelul Ousmane Sonko sa ndey liggéeyul, ku nangamul nangam, ku nangamul, mais ñooñu da ngaa gis ñu inquiété leen. Mais bii bi mu amee ci biir këram, ci njabootam, ci la génn daal di taxaw, mu jaral ko mu jël 21 heures. Ñetti sorties yi Ousmane mës a génn yëpp utiliser réseaux sociaux bi mooy njabootam ñoo yëngu. Ñetti sorties yi mu live yëpp njabootam moo yëngu. Dafa bëgg njaboot te moom dafa jàpp ni li ñu fal. Mais dafa wax bu am solo démb, dane Pastef moo da yàgg naa utiliser poosam, waaye dafa am ay urgence moo tax ñu ne nañ leen faj. Léegi état du Sénégal mu alalu état du Sénégal, njabootu Ousmane, mais Ousmane moo falu, kon njabootam ñoo falu. Parce que xam nga lu waral lool? Ministre de l'éducation nationale dafa am ku njabootu Ousmane moo ne kii bokkul ci ñun, ministre daw dellu ginnaaw. L'affaire de Thiès la da ngeen koy fàtte boobu ko si dem yi doon ralli ralli yëpp da nga leen déggaat ñu wax ñiy défendre éducation. Ministre Guirassy la njabootu Ousmane kii bokkul ci ñun, mu defaat arrêté génnee ko. Pape Alé fële ñu ne asma mi bokkul ci ñun, ñu génnee ko.
Mais dans un pays normal loolu warul am.
Waaw, dégg nga, dama ne dans xam nga pays bi normal na, ndax ni ñu demee élection normal na, ni ñu ko falee normal na, ni muy gouverner moom normal na ci ñoom ba keroog 5 ans yi di mat ñu xool ndax ni ngeen yoree woon normalu, parce que ñoo falu, c'est-à-dire ñoo falu. Te Ousmane est conscient maintenant qu'il n'a pas amul une opposition, moo tax il déroule. Parce que l'affaire Barthélémy Dias, opposition yi dañ ne duñu ko, mais Ousmane tënk Barth tooñ téye administration bi téye ñu dindi Sénégalais yëpp jóg moom bañ ko nee l'affaire.